وجب حمد ربي العظيم
على اتباع المصطفى الكريم. وجب حمد ربي العظيم على اتباع المصطفى الكريم. وجب حمد ربي العظيم على اتباع المصطفى الكريم. وجب حمد ربي العظيم على اتباع المصطفى الكريم. مصليا عليه كل دار وآله وصحبه في الدار. الحمد لله على كون رسول محمد وسيلتي إلى الجليل. الحمد لله على كون رسول محمد وسيلتي إلى الجليل. الحمد لله على كون رسول محمد وسيلتي إلى الجليل. محمد صلى عليه ذو الجلال وآله وصحبه خير رجال. هذا مقاما لم يكن لخيره بل فاز.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaam ala rasulallah. Barki borom Tuba. Ginnaaw bi ñu santalee sëriñ bi boromam, ñoo ngi santaat sëriñ Tuba bu baax a baax, di ziaraat mbokku taalibe yépp. Comme ni ngeen ko gisee, depuis 16 safar ñoo ngi fii ak waa daara Majmahun Nurayni fii ci Daaru Tanzil, di ànd di dundandoo màggal gi. Commission yi nag bëri na, commission bu nekk moo ngi agir, waaye tey ñu toog ak commission bi nga xamante ne ni muy commission bu am solo ci màggal gi, mu di commission santé. Kon xam naa dañuy bàyyi suñu jëwriñ Soxna Fatou Ndiaye mu présenté ñu brièvement commission bi ak ana lan mooy seen njëriñ dëgg-dëgg ci màggal gi. Kon Soxna Fatou, bismillah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi lay ziar bu baax suñu jëwriñ Soxna Nafisatu, di ziar suñu jëwriñ yi fit na nekk yëpp. Donc di sant bu baax, di ñaanal Yàlla Sëñ Muntaxa Mbàkke, Yàlla na ko fi Yàlla bàyyi lool, mu yàgg fi lool te ànd ak wér, incha Allah. Di sant bu baax, di gërëm mbokk soxna yi ak mbokk góor Yàlla yi yëpp yi nga xamante ne ñoo fi taxaw, ndax seetlu nañ, wax dëgg fa Yàlla, gis nañ taxawaay daara ji depuis see safar ba léegi, macha Allah, muy góor Yàlla di soxna, kenn toogul si wàll bu ne nag, muy si santé di si wàll bu ne. Franchement gis nañ Pastef gi ñu ci àndal. Donc commission santé bi, comme ni nga ko waxee, daanaka bi mu tàmbalee xawut a yàgg, waaye am na suñu jëwriñ suñu góor moo ko dirigé. Donc mi ngi am na ay médecins, am na ay pharmaciens, am na sage-femme ak infirmier. D'accord, donc dañ ko répartir en plusieurs groupes. Donc actuellement man maa ngi fi nekk ak soxna Astou Faye, moom médecin la, ak soxna Aïcha, soxna Safiatou, soxna Fatou, soxna Bintu, waa ak ñaari éléments yoo xamante ne Touba Assistance Médicale ñoo ñu ko envoyé. Donc muy soxna Fatou ak soxna Bintu, ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm. Donc commission médicale bi, depuis màggal bi 17 safar lañ commencé consultation, muy démb commencé nañ ko le matin, donc ba 20 heures. Donc tey également commencé nañ ko tamit 8 heures tamit ba guddi gi tamit lañ ko nar a continuer, incha Allah, ak suba tamit le matin. Donc consultation bi ngay li ñuy gis ci consultation bi, donc que ça soit mag ou xale, am na yenn spécialité également yu fi nekk boo xamante ne gériatre la pour mag yi. Donc boobu ba léegi daal ñu ngi consulter, macha Allah. Ñun ñi ñu ngi leen di ñaax tamit ñu gën a ñëw. Waaw, incha Allah, ñoom rek la ñuy xaar, ndax ñun ñoom ñoo ñu tax a jóg. Donc bu ñu nee màggal, màggal mooy liggéeyal borom Touba. Donc si côté boo ko mën a liggéeyee, muy si sa côté xam-xam ak noo ko mën a liggéeyee rek, ñun liggéey ko moo ñu tax a jóg. Donc ñu ngi leen di ñëw, ñu ngi leen di ñaan ñuy gën a ñëw, incha Allah rabbi. Donc ku fi ñëw tamit dinañ la xool, xool sa yaram, donc jox la ay médicaments gratuitement. Donc pour kii la, incha Allah. Su fekkee dafa jar également ëllëg après ultérieurement nga am suivi comme ça, dañ lay jox suñu numéro téléphone nga xamante ne après, incha Allah rabbi, bu màggal gi passé, di nga ñu mën a contacter, ñu boole la ak spécialiste, incha Allah rabbi, pour suivi bi, comme niñ ko defee fan yii yëpp, incha Allah.
Jërëjëf soxna Fatou, am na solo lool. Ñuy ziar tey sant bu baax tamit suñu mbokku docteur yi teew fii, nga xam ne seen safar ba léegi ñoom tamit ñoo ngi fi ànd ak liggéey bi. Ñu bëggoon xam rek soxna Fatou, ndax ku wax santé aussi wax prévention, jamonoy tàngaay lañ nekk ak màggal gi, ana lan nga ñuy jox conseil ci loo xamante ne dinañ sàmmonteeg moom ngir suñu wér-gu-yaram?
Jëwriñ, ñu ngi santaat bu baax ci question bi. Donc comme ni nga ko waxee, ku ne màggal moom wax, macha Allah, bernde. Bernde moom xam naa duma ko mën a tere kenn, waaw, macha Allah. Waaye comme ni ñuy wax rek, lépp loo xam tout excès est nuisible la ñuy wax. Donc lépp looy lekk rek nga bañ ciy def excès, muy yàpp bi, surtout yàpp bi, macha Allah, man mën nga see lekk, mais mu bañ a nekk loo xamante ne dafay ëpp lool, mu bañ a nekk également loo xam ne day wex trop, macha Allah. Sax gis nañ cuisine, wax dëgg fa Yàlla, dañuy wax te Yàlla rek tax.
Boobu ba léegi ñu ngi sàmmonte ak loolu, ndax togg yi wexul, saful xorom, macha Allah, ñun ñëpp dañ ko mën a lekk, duñ ci am benn problème. Donc loolu la ñuy wax rek. Mais macha Allah, ak surtout tey ñuy defar nga xamante ne dina permettre digestion bi bu baax. Donc surtout comme li ñuy insister, même bu dul màggal sax, lekk boo xamante ne dafa bëri gras, loo xamante ne yàpp bu dafa bëri, wala mu nekk lu niin trop, wala boisson gazeuse trop, loolu lépp c'est à éviter. Surtout également gis nañ consultation bi, problème gastrique yi ñoo fi gën a bëri, mooy ñi nga xamante ne dañu am problème estomac. Donc loolu également peut-être ci lekk bi la, bañ di xiif lu bëri, donc di bàyyi lekk loo xamante ne dafa am acide, ay kaani yu bëri. Donc loolu actuellement daal lañ gën a mën a insister pour prévention bi, pour éviter yenn maladies, surtout ci mag yi, pour bañ a am ay tension ak yooyu noonu. Surtout xool lekk bi mu bañ a nekk loo xamante ne day gras trop wala loo xamante ne day diis trop, di la sonal.
Macha Allah, am na solo. Kon ñoo ko déggandoo. Waaye mel na ni tamit maa ngi gis ne da ngeen a am pharmacie pour koo leen consulter aussi ba détecter lan mooy jàngoroom, tamit am ngeen ci saafara. Loolu tamit ana lan nga ñu siy leeralal?
D'accord, comme ni nga ko waxee rek, am nañ fi benn pharmacie boo xamante ne ay médicaments la am. Am nañ ay médicaments d'urgence, comme démb daanaka amoon nañ benn wax koo xam ne hypoglycémie la amoon, suukar bi dafa wàccoon trop. Donc ci lañ ko sampale bi teel, defal ko kii glucose, nga xamante ne ay médicaments d'urgence la pour koo xamante dafa sonn trop. Am nañ également ay garab yoo xamante ne bëri na ñu ñëw ni bopp seen bopp yi day metti wala seen yaram yi, surtout xam nga ne coono gi ak taalibe yi, macha Allah. Donc am nañ ay médicaments yoo xamante ne daal pour mën a assurer, incha Allahu rabbi, koo xamante ne soxla na benn garab rek, ñu mën la ko jox gratuitement, ndax tamit consulter nit ki te joxoo ko garab, loolu daanaka jëriñul dara. Waaw, moo tax tamit ñu indaale médicaments yi, incha Allah.
Soxna Fatou, sant nañ bu baax. Gis nañ wax dëgg Yàlla taxawaay bi nga xamante ne ni commission santé ñoo ngi koy taxaw ci màggal gi. Te it ku doon topp waxtaan yi si groupe bi war na leen a xàmme, moom mi moo ko doon exposé, joxe fa, expliqué fa ay innovation, waajtaay yu am solo yoo xamante ne dina tax mbokku taalibe yi, képp koo xam ne yëg nga dara ci sa yaram rek, nga daal di ñëw teew fii ñu toppatoo la. Kon xam naa dañ lay bàyyi nga tàggatoo ak mbokku taalibe yi.
Waaw jëwriñ, ñu ngi lay santaat bu baax, surtout yow ñu ngi lay sant di la gërëm, ndax yombalal nga ñu liggéey, wax dëgg fa Yàlla, macha Allah. Ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm, di gërëm suñu yaayu daara yi fi nekk, suñu jëwriñ yi fi nekk yëpp, amuñu seen fay, ndax yombalal ñu liggéey bu baax a baax a baax. Coordination bi yëpp vraiment jaar na yoon. Ñu ngi toppatoo tamit suñu invité yi, macha Allah. Donc ñu ngi leen sant di gërëm jëwriñ yi fi nekk yëpp ak suñu yaay daara yi, di ñaanal Sëñ Muntaxa, Yàlla na fi yàgg te wér. Sama mbokk soxna yi, macha Allah, vraiment sant naa leen bu baax, gërëm naa leen, ndax depuis boobu ba léegi kenn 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 toogul, ñoom ñëpp ñu ngi def lu ñu mën pour assurer couverture médicale. Donc ñoom ñëpp bàyyiwuma kenn, damay bañ a lim di juum, waaye maa ngi leen di sant di leen gërëm, di leen ñaanal Yàlla na leen Yàlla fay ci barke Borom Touba. Liñ man ren, bu déwénee ñu mën lu ko ëpp, incha Allah. Sant nañ leen bu baax a baax a baax.
Kon soxna Fatou, xam naa à travers yow ak équipe bi nga àndal, dañuy sant commission santé bi yëpp si njiitalu sëñ Gora Thiaw, di sant mbokk soxna yi, pharmacie ak yëpp. Wax dëgg Yàlla, maladie aussi ñu ngi sant bu baax, parce que wax nañ ne taxaw bi am na solo. Kon dañ leen di delloowaat sant gi rek, di ñaan suñu Borom defal ñu tawfeex ci barke bi yaa barru yaa latifu yaa muafi yaa man loo am lu waraaya shaafi.
وجب حمد ربي العظيم.
على اتباع المصطفى الكريم. وجب حمد ربي العظيم على اتباع المصطفى.